Ñuy wax lu baax, réew mi di ko déglu, ñi koy dégg nañu xam ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba, doomi Ajaratu Koddu Faal ak Alaaji Atumaan Ba, yeyoo na wax ji. Jikkoom may na ko ko, ndax ku la gën jikko nag moo la gën. Ñoo ngi waxtaan ak moom te yéene ko wax ji, te rusuñu ko dégg wax ji ñuy wax jëmale ko ci moom. Korli sa ndoo yaay Moustapha Ba, ba mu jàngee ba génn, lépp lu mu am ci teraanga bokk na ko ak ay mbokkam. Ba ñu ko dégg wax ji, ku jot ci wax ji sa xol dina sedd, ndagam lu baax nga bëgg. Bi mu jàngee ba génn di jëf, mën a jëf ba tey, lépp lu mu am ci teraanga jëflante na ko ak ay bokkam, te boddiwul kenn, di jàppale waa Medina, di jàppale waa Medina. Geewaal baay ga ca des, sunu borom suturaale na ko nag, jëlul geewaal baay ga ca des, jikkoom xañu ko dara ci lu baax. Du caageenu ñun ñi nga xam ni danoo doon ay mbokkam te juddoo ci askanu ngéwal, du ñun rek lay teral. Dafa teral ay bokkam ba noppi doog ñu cee teg. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ku mu ameel ab yar jox na la yar ba ba mu mat sëkk, ku mu ameel ay teggin jox na la teggin ja ba mu mat sëkk, ku mu ameel ndimbal timit tàllal na la loxo ndeyjooram, jàpp ne la, dimbali la. Bëgg dëkk nag ba dëkk fa, na la waa dëkk ba bëgg nga dëkk fa. Sénégal ak Médina ñoo bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Këri diine yépp la naw. Juddu bi ak jëmm ji ak jikko ji may na ko wax ji. Lébu borom Ndakaaru Njaay, Tuubaa, Tiwaawan, Cene ba, Njaasaan, Laayeen, Ñaseen, ñépp ñoo la naw. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Abdoulaye moo bàyyi ko nag gana ñëw Dembankani, ñu may ko Sulaymata Salima, mu am Jaaso Jóob. Jaaso daan ànd ak saraxole yi di napp ci mbool yi wër géej gi. Benn bis gaal gi bëgg a suux, mu sóoru gaal gi defar ko. Buur bu ñuy wax Lam Tooro Abraan may ko Jeyna ba Sall mi bokk ak Faatumata Sall mi jur Njaajaan Njaay, mu am fa Texe Jaaso, Yaasin Jaaso ak Lingeer Sall Guf Jóob. Texe Jaaso moo jur moo jën Texe mi jur Untu moo jën, Untu moo jën moo jur Demba Untu, Demba Untu moo jur Ayib, Ayib moo jur Nguru Ayib mu sanc Waragu Njataar ak Maam Samba Ayib. Maam Samba Ayib nag moo jur Mandumbe Samba Ayib ak Maam Mataar Ndumbe Samba Ayib mi sanc Kokki. Samba Ayib nag jël na Farmata Saw, Awa Ba, Anta Sall, Jeyle Ja, Daaru Bajaan, Mbesingaan Juuf buuru séeréer ba am ci Mareema Jóob muy ab taawam. Nee naa leen Mareema dem Kamara ga ci Jolof am Aw Dikki Kamara, Aw Dikki Kamara dem Sànke am Ndumbe Daanu, Ndumbe Daanu dem Aafe am Daanu Ndumbe Ñang. Ahmadu Soxna Buso moom Maam Maara Mbàkke lañ ko jox, mu am ci Soxna Asuwaal Ndumbe Daanu ak Tafsir Mbàkke Ndumbe Daanu. Soxna Asuwaal dikk Mbusoo bi am fa Maam Jaara ak Sëriñ Mbusoo bi. Kon gis nga Cheikh Ahmadou Bamba li ko boole war ak Njataar ak Kokki mooy Soxna Jaara, Asuwaal, Ndumbe Daanu, Daanu Ndumbe Ñang, Awa Dikki Kamara, Mareema Jóob mu Sambay ba ko jur, mu doon ab taawam ca war ak Njataar. Wante Sambay bi sama am denc na Maram Njaay, am ci Balla Maram Njaay mi denc Astandari, am ci Mayib Astandari mu sanc Kokki. Mayib Astandari, Mayib Astandari moo jur Medun Jabu, Balla Jabu, Masamba Faati Umu mi jur Faati Umu, ñu jox ko Samba Maram Xay Anta Ngoone Amadou Yàlla baayam saa xar Faatma seen baay ak Aminta Yàlla ñoo bokk ndey ak baay, saa xar Faatma seen baay. Mu am fa Modou Faati Umu mi jur Alaaji Mor Soxna Jóob mi jur Amadou Batoor Jóob ca kër Amadou Yàlla. Saa xar Faatma nag gis nga kuli kodd ngoy ndaw mu ko jur, barget mu ngóonem xel mbañ gànna ak sapa gànna ak saaman gànna ak laamin gànna ak njaan gànna ñoo bokk ndey ak baay. Gànna mu leen jur geddoo get get njaajaan, njaajaan ba njaay mu ko jur, Faatumata Sall mu ko jur ak Texe Jaaso moom mi nga xam ne nii moo jur Ba Sall mi jur Texe Jaaso ak Yaasin Jaaso ak Lingeer Salguf moom mu lim ñoo bokk ndey ak baay. Lingeer Salguf Jóob, Jeynaba Sall seen yaay ak Faatumata Sall ñoo bokk ndey ak baay. Medun Jabu nag ak Bala Jabu, Mayib Asandari seen baay, Balla Maram ko jur, Sambay bu ko jur. Balla Jabu moo jur Mayib Amina ak Soxna Mbay Jóob mi jur Anta Gueye mi jur Faatu Gueye mi am Ajaratu Koddu Faal, mu am Cheikh Ahmed Tidiane Ba yaakaari Medina. Mangaan Alburi baay Cheikh Ahmed Tidiane. Mariama Diop nee naa leen moo jur Awa Dikke Camara mi jur Ndumbe Daanu Sànk mi am Soxna Aswaalo mi am Soxna Jaara Buso ak Serigne Buso bi. Soxna Jaara am Mamor Jaara borom Saam ak Cheikh Ahmadou Bamba mi am Serigne Modou Moussa ak Baara. Serigne Modou Moussa moo am Serigne Amadou Matar. Gis nga ko nuyool ci Mbàkke tamit da nga bokk ak moom. Gis nga Serigne teg ci Sëñ Fallou baayu Sëñ Abdou Karim mbokk càmmiñal Soxna May Galas, teg ci Sëñ Abdoulahat Mbacke ak sëñ Son bu mi am Soxna Baali Muntaxa sa jigéen, teg ci Sëñ Saaliwu Mbacke mi am sëñ Cheikh Saaliwu, teg ci sëñ Abdou Khadre Mbacke ak sëriñ Mourtala ak njaboot sëñ Tuubaa gépp. Samba Ayib nag dem Cuurur Seck, jële fa Kumba Seck ma bokk ak Farimata Seck, Kumba Seck, Gay Seck, Anta Seck, Saaxari ak ma faamata xari ngeer ma leen jur ma dembalaamin seen baay nga cuurur moom laa ma ñor Seck, moom yor Seck ca Bandang di mag ci Njàmbur, moom Matar Seck, moom Sidi Seck ma ci joosi ga ca Daara Jolof, mu am ca mu Ndumbe Seck ak Maam Matar Ndumbe Samba Ayib mi sañ ko. Farimata moo jur Madou Farimata. Farimata Seck moo dem ci Maam Maaram Mbàkke ca Mbàkke Baari am fa Amadou Farimata ak Ceerno Farimata. Amadou Farimata moo jur Soxna Mati Mbàkke mi am Maam Ousmane Si mi am Maam Alaaj Malik mi am Xalifa Aboubacar Sëñ Mansour mi am Sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Cheikh kon nuyool ci réew mi da ngay bokk ak moom. Kumba Sekk dem ci Aali Diop Samba Barget ma Samba Maaligu jur Maaligum Njaan, Njaan Gànna ak Kuli Gànna ak Sàpp Gànna. Lamine Diop Samba ak Ali Diop Samba bokk ndey ak baay. Barget ma Samba Malick la seen baay tudd, ma nga sagata. Maaligum Njaan ko jur Njaan Gànna, mu am ca maam maa Kumba mu sanc Belel. Maa Kumba moom moo jur Galaay Fatim Fall. Belel nag dëkk ba Alaaji Matar Samba sama baay dëkk. Moo jur Galaay Fatim Fall mi jur Mbay Maram, mi jur Sa Bàcc Yaasin Diop, mi jur Banna mi Xaddi, mi jur Banna, mi jur Alaaji Babacar Diop sama turandoo, ak Duudu mi jur Ajaratu Kiné Mbay Ja. Lamine Diop Samba nag moo jur Ngunta Sene ba mi jur Maali Xari Jeng, mi jur Isaa Xarjata, mi jur Ngunta Faati Diop mi sanc kër Njóobeen Ngunta, mi jur Bakar Mariama Mbay, mi jur Alaaji Daam Diop Mansour, Baay Moodu Mbenn ci àmmeñal Ayda Mbenn ak Faat Kinte ak kuñ bokkal. Anta Seck dem ci Adraman mum Birama Abdal Buri Faal moom damel ma Samba Tako di ngaañax ndogal guyaar aafe ak kër seeni mu am fay seex di Alsaan Anta Seck ak seeni Anta Seck. Mu Faamata Seck moo jur Faaxuja, ñu jox ko suñ kokki Mataar Ndumbe, mu am ci Ahmadou Faaxuja, Balla Faaxuja, Masamba Faaxuja ak Ngura Faaxuja. Modou Faaxuja dem ci suñ ko moo jur suñ kokki Njage Isa mi jur xarimaam mi am soxna Aminata Lo mi am sëñ Modou Moussa ak Baara ma ci wilaaya gu dëgg Xaadim borom jumaa jey baay. Sëñ Baara nag moo am sëñ Asiiru Baara, yàlla na suñu borom yokk ay leeram. Modou Faaxuja moo jur sëñ kokki Njage Isa mi jur Modou Maam Soxna Faal mi am soxna Faati Modou Maam mi am sëriñ Basiiru, mu am sëñ Moustapha Basiiru ak sëñ Isaaxa ak càmmiñal soxna Xadi ak sëñ Muntaxa Basiiru, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Masamba Faaxuja nag moo jur Masamba Binti mi jur Binta Diop mi jur Pend Jigal, Siisi Jigal ak Mbiru Jigal. Gis nga Pend Jigal moo jur Mataari Pend Jigal mi jur Marème Diop Maxtaar, Seynabou Diop Maxtaar ak Aminta Diop Maxtaar. Marème Diop Maxtaar moom moo jur Doudou Diop Moussa mi jur Abdoulaye Matar Diop, grand serigne de Ndakaaru, teg ci Aminta Diop Maxtaar mi jur Alsa Abbas Gueye mi jur Latif Gueye. Pend Diop Maxtaar, Pend Jigal, Binta Diop, Masamba Binti, Masamba Faaxuja, Matar Ndumbe, Mataari Pend Jigal ak Amari Pend Jigal ak Masini Pend Jigal ñoo bokk ndey ak baay. Matar Pend Jigal nag moo jur Gumba Diop, Momar Marème Diop, Ablaye Matar Diop mi ñu duppee Ablaye Matar Diop grand serigne Dakar, Babacar Mbaye Diop Salimata, Ahmed Diop ak Adja Marème Diop Matar mi jur Alaaji Basirou Diagne, grand serigne de Dakar, moo jur Ami Cheikh Yaaba ma ca Ngumba Ngewul. Mbaye Diop Salimata moo jur Ajaratu Ndey Sali Diop ak Aji Marème ak Adama ak Awa ak Penda mi ñu duppee maam. Matar Pend Jigal nag moo jur Gumba Soxna. Gumba Soxna moo jur Matar Xuja Faal. Gumba Téemuur la seen baay tudd. Gumba Téemuur moom Barget Téemuur mu ko jur ak Barget Amadou ñoo bokk ndey ak baay. Gis nga di mbokkum Ndakaaru, dëkk Ndakaaru, di mbokkum Tiwaawan, bokk ak waa Mbàkke. Fi nga dëkk doy na honneur ci réew mi, ndax nit dala dootut mën a gën. Kuli Gànn moo jur laagi ci ngaan mi jur ma soose mi jur ma démb ndumbe mu jur debbe ci Matar Ndaak mi jur Barget Téemuur mu ñëw guddi Ndakaaru ñu naan ko guddi Jóob ak Barget Amadou. Barget Amadou, Barget Téemuur nag moo jur Gumba Téemuur. Laataa muy ñëw Ndakaaru am na ñetti doom ca bayti Dakar, muy Gumba Téemuur, Demba Téemuur ak Bal Téemuur. Barget Amadou Diop nag moo gàddaay dem Boggal ca Waalo am fa Amadou Mahtar Diop. Amadou Mahtar Diop nag moo dem Ngayeen Saagay, moo dem Ngayeen Saagay jëlee fa Farimata Gay, am ci Moussa Mbay Diop, Aljuma Diop, Farmata Diop ak Xari Diop. Xari Diop mi jur Matar Si la Xari Diop, teg ci Farmata mi dem ci gaaya am fa Alpha ma yore ak Fawade Wele. Maam Fawade Wele ñu jox ko Ousmane soxna Mati Mbàkke Ahmadou Farimata. Farimata Sekk ko jur, moo ko moo Ndumbe Sekk mi jur Matar Ndumbe bokk ndey ak baay. Maam Maara Mbàkke la baayam tudd, mu am ca maam Alaaji Maalik Si muy Tiwaawoon, baay fa xalifa Aboubacar Sëriñ Mansour mi am sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Sëñ Abdou Aziz Sy Dabaax, soxna Faat Si Malick, soxna Umu Xayri Si, sëñ Habib Sy, soxna Rabi Si ak soxna Roxey Si. Alaaji Malick seen baay, maam Fawade Wele, Farmata Diop, Amadou Mahtar Diop, Barget Amadou moo ko jur ak Barget Téemour guddi ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Baay Moustapha Ba, càmmiñal Adama Ba ak Loota ak Fatloo Ba, Ndey Faatu Ba yaay Atumaan ak Ahmed càmmiñal Seynabu Atumaan Ba la ñuy wooy seen baay. Mangaan seede mooma woy Cheikh Ahmed Tidiane Ba, yaakaari Medina. Aji Codé Fall la yaayam tudd, Faatu Gueye ma ko jur ak Roqe Gueye ak Awa Gueye ak Issa Laay Gueye, Anta Gueye seen yaay. Amadou Gueye Katalaay baayam, Fannuur lébuy Ndakaaru tudde woon ko Fannuur, mu amoon teraanga ca Khombole. Anta Gueye soxna Mbay Jóob ma ko jur ak Mayib Amina Bala Jabu Sala seen ba ma leen jur ak Medun Jabu Mayib Asandari Bala Maram Samba Ayib démb wuntu wuntu moo jën texe texe jaasu ba doore Abdoulaye Cheikh Ahmed Tidiane Ba sa néegi maam lu nu jur garmi la kor lii sa ndooy mbokk baayam Amadou Diaba champion d'Afrique bi, Ndey Ami Ba ak Thierno Amadou ak Amadou Ba ak Amadou Ba. Atumaan ba seen baay Aminta Diallo ma ko jur ak Faat Diallo Ayta Njaay yaayam mbokk ndeyum Wali Njaay Seng ma leen jur ak Ndippe Seng mi jur Yaata Ngom, mi jur Mareem Ngom, mi jur Ibrahima Diallo mi ñu dénk Adama, mbokk ndeyum Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñoo bokk ndey ak baay. Atumaan Ba màggann baayam, Xëri Gay Saar ak Walimata Saar ak Yaasin Saar, Ndippe ak Njaag. Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmiñal Ndey Faatu Bay yaay Atumaan. Aji Kodd Fall la ñuy wooye sa yaay, càmm mbokk ndeyum Idi Mama Fall la baayam tudd, mbokk ndeyum Fatim Fall yaay Adja Kaldu Gay ma ca Thiès. Linguère Salgouf Diop moo jur Linguère Tako Salgouf mi jur Linguère Xew Biram mi jur Laman Décce fa Njoogu mi jur Dammel Amari Ngoone Sobel mi nga xam ne nii ci la fanweeri dammel yi ak ñett surtout di kër Maajoor, kër ca Ndeela ak kër ca Yaasin. Lat Joor Ngoone Laatiir ab su mbuunu Linguère ay sata si jéey Fatim Pend Damel Labskaawi ñëw doon 33e dammel. Linguère Joor Biram moo jur weyde ma bàyyi ko woon walal de ci Fuuta. Linguère Ndeela moo jur Ndas mi Loo mi jur Mbabuk Loo mi jur Daam Mbabuk, ñu may ko Faatumata Aydara naar ba mu am ci Omarum Ndaam ak Mataarum Ndaam mi di Ndaam ak naar ñoom rek. Barget Téemur guddi ñëw Ndakaaru. Cheikh Ahmed Tidiane Ba di mbokkum Seydina Mandione Laay ca Laayeen Yoof. Amsatu moo jur Mati Gay ak Cooy Gay. Mati Gay moo jur Farma. Farma ñu jox ko maam Limaamu Kumba Ndooy mu am ci Seydina Mandione Laay mi jur xalif général Laayeen bi, yàlla na dal ak jàmm te yàgg fi lool te wér. Cooy Gay moo jur Fannuur Amadou Gay Katala mi denc Anta Gay moom soxna Mbay Jóob Bal Jëbu Salaay baayam ak Medun Jabu mi jur Xaali Matar Soob mi jur Moustapha Jóob mi jur soxna Umu Jóob yaay Matar ak Debboog Faama ma ca Amérique, teg ci maître Fadilu Jóob mi jur Maxtaar ak Faatumata Zahra Jóob ak Ahmed Jóob ak Xaddi ñu bokk ndey ak baay, teg ci Xaddi ma ca Ndar Mayib as ndëri seen baay bal Maram Sàmba Ayib mu am ci Faatu Gay, Roqay Gay, Awa Gay ak Isaala Gay. Maître ci métier nag moo gën a metti xam-xam du war. Cheikh jàng na ba génn am ay lijaasa te mësta génn réew mi. Faatu Gay moo jur Ajaratu Koddu Faal mi jur Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Kon Cheikh bëgg-bëggam mooy fexe ba Medina ràññeeku ci Sénégal. Fannour Gueye, Amadou Gueye Katala dem Khombole jële fa Maram Ngom am ci Mbay Laay Gueye, Ndateeg Ngóone ak Fatim Gueye. Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmiñal ndey Marème Ba ñu dénk ko jigéen ju baax ju ñuy wax lii sa Ndooy Ndooy se Musamba Alassane bi jéen bi des ci mbaan donoy Mari Iba Katiba Mari mu Kumba Faal Gueye, Kumba Amadou Gueye, Birahim, Birahim Sayer Mari ma Gueye Mari sang falama Njóoba Njaay alkaati géttu Ndar. Birahim Gueye moo taawloo Kumba Faal Gueye mi jur Mari Iba Kati mi jur Ayda Saw mi jur Ajaratu Liisa Ndooy yaay Moustapha Ba. Mari Iba jigéenu Amadou Abdoulaye Ba Zënd Ba. Mari Iba doomi Kumba Faal Gueye, Birahim Gueye ak Sophie Demba. Iba Kati Ba mu seen lawbe ak Kati Diop. Adja Lisa Ndooy, Pierre Abdoulaye Ndooy la ñuy wooye baayam, Moussa Ndooy, Ousmane Ndooy, Alaaji Assane Ndooy. Assane Ndooy ñoo ngi leen denc ci betuwaar bi ci Ndakaaru Soumbédioune. Mariama Kan moo jur Ibnu Sow mu Mbotta Ndiir ak Dimenga Ndiir ca Medina. Amadou Alsaan Ndooy bi jën bi des ci mbaan borom bi jën. Mariama Kan moo jur Ibnu Sow Mbotta Ndiir ak Dimenga Ndiir. Amadou Ablaye Ba jeune de samaam càmmeñal Marie Iba Katiba nekkoon ci sûreté de l'État, yore woon ko lu yàgg en tant que magistrat. Président Abdou Diouf xamoon xereñam ci liggéey ak fonk Sénégal. At yu bëri yor na ko sûreté de l'État du Sénégal. Ci lañ ko nommé président des magistrats, président du tribunal départemental de Dakar, fa la jëlee retraite. Adja Lissa Ndoye, Aïda Sow Ibnu Ramata, Ramata Demba ak Ali Mamadou Racine Umu Jamleen Modi Li ma ca Bakel, Amadou Souleymane Fatoumata Mariam ma des Bakel, donoy Sidi Mokhtar borom jaam ya ca Bakel. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Ajaratu Koddu Fall la ñuy wooyee sa yaay, Fannuur la baayam tudd, ñu naan ko Amadou Gueye Katala. Mook Alima Gajaga ak Paati Gajaga ñoo bokk benn ndey, Ngoone Mbar ak Jóob la seen yaay tudd. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, professionnalisme bi yàlla moo la ko may, wóor na waa Medina. Ulimata lum lu mu yira pieux ay miru kumba labbaak yoro labba yow yaay Sénégal barke téeméer bi Ndakaaru amul Jóob te presqu'île du Cap-Vert nekk fi juróomi dëkk ak juróom-ñetti sant. Baa bi tudde woon ko presqu'île du Cap-Vert ba luye woon Gorée ci 1702. Booba Ndakaaru rëyul, xot mbot sanjaal ca déem Gorée mbeng Guèye, Ndooy, Jaañ, Jéen, Pay, Sekk moo fi nekkoon, bokkoon menn maam ci wàllu ndey, te koo ci fal sëriñu Ndakaaru dunu la mën a dindi. Barget Téemuur ma nga bàyyi koo Sagata, bayti Dakar la bàyyi koo Sagata di dem Ndakaaru, jaal àllu kaañ, yendu fa ci góoru séeréer gu am xam-xam. Ca tàkkusaan mu tàgg ko, góor ga ñaanal ko ne ko yaa ngi dem ci dëkk bu amum ndox, waaye ka yilif dëkk ba yaay doon baayam. Barget Téemuur jóge àllu kaañ ak si guddi Ndakaaru kër ma póot mbeng. Ma póot ne ko noo tudd ak lu doonoon saw yoon? Mu ne ko guddi laa tudd, bu bët setee ñu xam ma. Bu bët setee ma póot ne ko noo tudd ak lu doonoon saw yoon? Mu ne ko man Barget Téemuur laa tudd, bayti Dakar laa bàyyi ko ca Sagata, maag Saala Faatma ak Saaxar Faatma kuli kodd ngoy ndaw Barget mu ngóoneem xel mbañ gànn mu ko jur ak kuli gànn sama maam ñoo bokk ndey ak baay. Jàng naa alxuraan, yër naa téere yëpp ba mokkal ci Salman Cissé la, waaye dama bëgg fu ma jaamoo boroom. Ma poot ne ko juróomi dëkk yi ak juróom-ñetti sant yi ñoo fi ne, te ñoo bokk menn maam ci wàllu ndey, te koo ci fal sëriñu Ndakaaru bu ëllëgee duñu la mën a dindi. Yow ab jàmbur nga ci ñun, dañuy def ak yow, dañu lay fal sëriñu Ndakaaru, nga def ak ñun ni sëriñ di def ak taalibe, ñu def ak yow ni taalibe di def ak sëriñ. Bu nu la contrôlé nga jaar fa nga war a jaar, ñu bàyyi la ci sëriñ Ndakaaru bi. Ñu contrôlé ko 2 at, mu jaar fa mu war a jaar. Ñoom presqu'île du Cap-Vert boobu, juróomi dëkk yooyu di Ngot, Xot, Sanjaal ci Déema, Gore ak juróom-ñetti sant yooyu ma lim di Mbeng, Ndooy, Jaañ, Pay, Sekk, Jéen ak Géy, tubaab bi tudde woon ko presqu'île du Cap-Vert ba luye woon Gorée ci 1702. Nag ñu daal di dajaloo yëkkati seen doom may ko Ngóone Mbeng, ëmb ak moom doom ju góor mu juddoo ci taatu Dakaaru Jal, ñu naan Ndakaaru Jal Jóob. Looloo indi tuuru Ndakaaru Jal. Ngóone Mbeng nag daal di décentralisé, daal di denc Jas Jaañ, am ci Masamba Kokki Jas Jaañ. Jal Ngóone Mbeng dem Mbaaw, jële fa Anta Seck, am ci Monsieur Anta Seck. Jal Ngóone Mbeng dem Mbengeen, jële fa Mare Mbeng, am ci Moustapha Diop. Jal Ngóone Mbeng moo jur Matar Diop mi jur Omar Diop mi jur Jal Diop, jëli Diba Diop ak Medun Diop. Samba Ayib moo jur Mandumbe Samba Ayib ak maam Matar Ndumbe. Mandumbe Samba Ayib moo jur Tooj Mandumbe, Anta Dikke, Caane Mandumbe, Aram Mandumbe. Tooj Mandumbe moo am Medun Mbay Tooj, mi am Tamsir Matar Binta, mi am Soxna Aminata Lo, mi am Serigne Modou Moustapha. Tamsir Matar Binta, Binta Fall ma ko jur, Anta Seck ko jur, Mbaa ko jur, Ale Sene Bagay ko jur. Tamsir Matar Binta Lo moo denc xarimaam Jóob, am ca Ale xarimaam Aminta Fall Mbay, càmmiñal Soxna Aminata Lo min jox Xaadim borom jumaa ji, mu am ci Serigne Modou Moustapha mi ci benn baat bi, mbokk ndeyam Ahmadou Lamine ma ci biir wilaaya gu doy ko bàyyi Serigne Bassirou Baara. Xarimaam dafa dem njëkk a dem deqale ci Ahmadou Ndaak Jaane saa ngom ba. Ndaak Jaane mu ko jur ak Kala Jaane mu jur maam Xaalima Jaxate Kala, ñoo bokk ndey ak baay. Yaaba xarimaam suñ kokki Njage Isa mu ko jur, mu du faa xuja Mataar Ndumbee ko jur. Waaye Mataar Farimata Jeng mu jur Amadu Ndaak Jaane ak Mudu Farimata Jeng ma Sàmba faa xuja seen baay, ma nga deqale suñ kokki Mataar Ndumbe Sàmba Ayib. Xarimaam nag ak Mareema ak Ndaak ak Pend Buya ak Mamadou Aminta Yàlla ak Samba Aminta Yàlla ak Mataar Xari Aminta Yàlla ñoo bokk ndey ak baay. Aminta Yàlla la seen yaay tudd, mbokk ndeyam Amadou Yàlla Saaxer Fatma, Fatma Cubb Xuréji Mbooj Njaak Aram Bakar Waalo Waalo kuli kodd ngoy ndaw barket mu ngóonem xel mbañ gànn geet njaajaan njaay. Gis nga Anta Dikke ma Ndumbe dem caar àll am fa ab sa saar, ab saar dem sànke am fa Mati Sànke mi am Ubu Kalsum mi am soxna Mati Ñang mi am soxna Awa Buso mi am Sëriñ Fàllu mu am Sëriñ Abdou Karim Mbàkke. Yaaba 16 doom rek la am, ku ci dul sëriñ buur la. Faat Yaaba la taaloo, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam lañ ko jox, mu am Ibra Faat Yaaba ak soxna Mbàkke Mudu Mataar Yaaba, Baay Amadu Mamadou Diop du Kura ak Samba ak Baay Xaale ak Abdou Yaaba ci amiñal Faat Yaaba. Mantu baaku teeñ may ma ca Dagana, mantu baaku teeñ Njaga Yaaba ak Cheikh Yaaba Baayu Maxtaar ak Ahma ak Alaaji Amadou Ndaak Diop Cheikh Yaaba ak aji Ami Cheikh Yaaba ak Samba Yàlla baayu Ami Cheikh Yaaba ak Jaratu Amsatu Diop ak mama Kor Pape Cheikh ma ca Amérique. Mama nag soxna Jella ndeyam tudd, Sëñ Cheikh Gaynde Fatma maay baayam. Maam Cheikh Yaaba nag càmmiñal xari maam moom lañ delloo sëñ Modou Moussa Mbacke, moom sëñ Abdou Salaam Mbacke, sëñ Aliou ak sëñ Ahmad Mbacke Jóob Yaaba Ngoriñ Keek xari Yaaba ak Abdou Yaaba ak soxna Ñaan Jóob ndey Alaaji Cheikh Njaareem ak Isa ak Magat Yaaba ndey soxna Daba Mbacke moom mi am soxna Seynabou Dieng mi am Cheikh Baara Ñaan Baara Aminatu Lo xari maam Njage Isa Modou Faaxu Jëm Mbalu Yaaba nag dem ca Salmon Fall am fa Ngoon Digin Fall mi jur aji Magat Gueye mi jur Bamba Fall sous préfet ba ca Cene ba. Gis nga Mbalu Yaaba door ñu door ko ba jox maam Cerno Birahim Mbàkke, soxna Faati Isa, Aminta Njaga Ndumbe xari sëñ Kokki Njaga Isa seen baay Modou Faaxu Jë maam Matar Ndumbe Samba Ayib Ayib mu am ca soxna Xadi Mbàkke mu rafet ma. Samba Ayib moo jur ma Ndumbe Samba Ayib mi jur Nguraaram Jeng mi jur ma Ndumbe Seynabu mi jur Fatim Jóob ma Ndumbe mi jur Amadou Matar Ba ak Anta Ali Ba ak Fari Ba mi jur Ayda mi jur Faati Yaaba ak Moustapha Jóob ak Alaaji Amadu Ndaak Jóob Cheikh Yaaba ak Ajaratu Ndey Yàlla Jóob mi ñu joxoon sëñ Basiiru Mbàkke. Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmiñal Aadama ak Loota ak Ndey Faatu Faat Loo Ba ak aji kot ba aji kot Faal seen yaay Faatu Gueye, Anta Gueye, Soxna Mbay Jóob ak Mayib Amina mi jur Faat Jóob mi jur sëñ Amadou Silla ca Ndar, mi jur Ajaratu Ndey Silla ak Soxna Sooda Silla mi ñu joxoon sëñ Cheikh Gaynde Faat mu am ci sëñ Abdou Salaam Mbàkke, ñoo bokk ndey ak baay. Balla Jabu Sala ak Medun Jabu ñoo bokk ndey ak baay. Mayib As Ndëri Balla Maram Samba Ayib Ayib démb woon tuntu moo jën moo jën texe texe jaaso bët dóoree Abdoulaye sa néegi maam lu ñu jur garmi la. Cheikh Ahmed Tidiane Ba kor lii sa ndooy yaay Moustapha Ba Sénégal toll la sa juddu bi toll. Cheikh Ahmed Tidiane Ba aji Codé Fall Fatou Gueye mu ko jur ak Roqay Gueye mi jur Adja Sagar Ndiaye ak Coro Ndiaye ak Roqay Ndiaye, teg ci Awa Gueye mi jur Ndey Anta Ndaw ak Ndey Jogop Ndaw, teg ci Isalaay Gueye ñu bokk ndey ak baay. Fannour Gueye seen baay, Amadou Gueye Katala amoon alal ci Khombole. Cheikh Aman Ahmed Tidiane Ba bëgg-bëggam mooy fexe ba Medina ràññeeku ci Sénégal, di xiirtal ndaw ñi ci seen am njàng ngir ñu gën a bëgg seen réew, muy fayal am njàng tamit ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, di jàppale xale yi ci seen ay projet, di jàppale Medina. Loxoom jógul ci facture courant yi ak ndox, tailleur yi ak cordonnier yi. Jigéen ñi Medina xam nañ Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Cheikh ñëpp lay dimbali. Kon yayoo na wax ji, juddu bi ak ji jëmm ji ak jikko ji may na ko ko. Li juddu bi di rëy rëy ak lu mu mën a rëy rëy, bu gisoon jikko ji dina ko mane gan jënd guro terale ko ko ne ko yow laa doon seet, gis naa la. Jikkoom xañu ko dara ci lu baax, am ngor gu mat sëkk ak diine ko dara ci lu baax. Aji Codé Fall la ñuy wooyee sa yaay. Fatou Gueye la ndeyam tudd, Gueye ko jur, Soxna Mbaye ko Jóoba ko jur, Mayib Amina mu ko jur, Balla Jëbu Salaa ko jur, Mayib Asandari Balla Maram Sambay, Mayib Amina càmmiñal Soxna Mbay Jóob moo denc Xujja Njaay Sàll am ci maam Balla Jóob, Amadou Matar Jóob ak Tamsir Xujja. Mayib Amina seen baay, Mayib Asandari Balla Maram Sambay. Maam Balla nag ñu jox ko Aminte Yàlla moom yaaba xari maam moom ci Soxna Asu Balla ak Sëñ Taala. Tamsir Modou Xujja denc Ummu Kan am ci Sëriñ Mayib Jóob ca Géejawaay ak Adja Nogoy Jóob. Umu Kan nag Aminte Yàlla ko jur. Aminte Yàlla dafa njëkk a dem Siin lay kan am fa Umu Kan moom. Aminte Yàlla ñu jox ko maam Balla mu am ci Soxna Asu Balla Jóob am ci Sëñ Yaaba ak Sëñ Taala. Umu Kan ñu jox ko Tamsir mu am ci Alaaji Mayib Jóob mu nekkoon Géejawaay, càmmiñal Ajaratu Nogoy Jóob. Soxna Asu Balla Jóob moo dem cene ba ca sëñ Momar Talla Seck moom Umari Ngoone Ndaak Seck am fa sëñ Ousmane Seck ma nekkoon Mbuur, Baye Momar Talla ak sëñ Ñaaxa càmmiñal Ndaak kay rek awa ak kuñ bokkal. Maam Balla moo jur Alaaji Moodu Xari Jóob mi am Moustapha Jóob douanier ba nekk ca port, Mayib Jóob ak Jee. Sëñ Taala Jóob moo jur Oustaz Moodu Mbay Jóob ak Bintu Soxna Maymuna Seck seen yaay. Sëñ Mor Talla Seck la baayam tudd, Amari Ngoone Ndaak Seck. Kon Seex yow yaay mbokkum cene ba sëñ Yaaba Ndar Aminte Yàlla Yaaba xarimaam mi jur Cheikh Amidou Diop ak Soxna Ndey Diop ak seeni rakk ak ku ñu bokkal. Cheikh Ahmed Tidiane Ba 1984 la jël premier prix philosophique concours général, ñëw Ndakaaru Anta Diop, faculté des sciences économiques et de gestion, concours école nationale d'administration, génn doon inspecteur des domaines, directeur chef des grandes entreprises, directeur de recouvrement des services fiscaux en 2011. 2014 ñu ne ko directeur général impôts et domaines. Am cofeel ci Sénégal, waaye cofeel gi mu am ci Médina moo ko raw. Cheikh Ahmed Tidiane Ba fàttewul Médina ci facture courant yi, ndox. Musula jàngi xam-xam feneen, pur produit du Sénégal, nit ku social, waa Sénégal war a roy ci moom. Jigéeni Médina xam nañ ko. Cheikh Ahmed Tidiane Ba càmmeñal Adja Seynabou di financer ndaw ñi ci seen ay projet. Cheikh ñépp lay dimbali ba ci tailleur yi, cordonnier yi, di xiirtal ndaw ñi ci jàng ngir ñu gën a bëgg seen réew. Kon koom xañu ko dara ci lu baax, am jom, am ngor, jom ja bëri lool. Bëgg-bëgg mooy fexe ba Médina ràññeeku ci Sénégal.